Jëm ci wàllu droits humains, ñu seetlu ku mel ni Seydi Gassama bu Amnesty, à chaque fois bu am problème bu amee lu jëm ci wàllu diine gi ak yooyu, da ciy def intervention à chaque fois, di jéem a défendre ñi nga xam ne duñ doy waar daal. Léegi ba fan yi sax dégg naa sax ndongo daara yi neewoon nañ ni dañuy dugal plainte pour kii contre Seydi Gassama. Di la laaj noo gisee dig Seydi Gassama nu muy doxalee jëfinam.
Waaw, Seydi Gassama de dañ ko yónni. Xam nga ku ñu yónni moom mënoo lu dul dox yónnent. Amnesty la bokk, ñëpp xam nañ Amnesty ci àdduna bi wàllu droit de l'homme lan la ñuy dox, mooy sëriñu góor jigéen yi, ñooy xalifa góor jigéen yi, ñooy ndeyu góor jigéen yi, ñooy bàyyi góor jigéen yi ak lesbiennes yi. Ñooñu waay ñooy waa Amnesty. Kan moo leen fi toogal? Seydi Gassama. Kon da ngay xam ne moom dañ ko abali bët. Ku ñu abali bët nag, kala abal bët fa mu bëgg nga xool rek fa ngay xool. Point, du leneen. Seydou Gassama, fan yi yéen a ngi dégg coow ci internet bi, tasaaroo na ba invité nañ ko sax Xasan bi nga xam ne mi ngi ñàkk seexam di Ousseynou. Nan la ko ñàkkee? Rond point Kër Massar la amee soog, fa la amee accident, oto ko mbëkk. Nee nañ sax oto bi oto takk der la. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko principal, dem ñu leen di sàggane. Ousseynou mi ngi ci ambulance bi, tànkam moo am problème, gaañ. Deret ji ñi ngi ko dékk ci benn pot wala lu mel ne bool ba xaw na fees, mais mënuñoo am sax benn médecin ci biir principal bu ñëw pour ne mi ngi xool ki nga xam ne mooy Ousseynou. Bal sax ka nga xam ne moom la amoon yaakaar ci moom, nga xam ne kenn nee na ko kële moo mën a joxe autorisation pour ñu recevoir ko. Ba mu demee ci kooku dafa mujj di xuloog ñoom, lànk ne du xool sax malade bi pour ñëw seet kaam fan la toll. Ba noonu la sapeur génneeg moom, ñu dem Dantec, ñu ne mënuñ koo jël, ba njabal leen ci benn clinique bu nekk ci booru hôpitalu Dantec wala principal. Ñu laaj leen 1 million franc pour faj ko, ñu ne amuñu ko. Benn xaritam pare na pour génne 250 000, li ci des ñu clinique bi topp leen ko, clinique bi ne duñ ko laal. Noonu la ñu rejeté Ousseynou ak coonoom bu métti ba muy dund ak deretam di tuuru fa mu toll. Ñu yóbbu ko Fann. Bi ñu ko yóbboo Fann, médecin yi ñëw xool ne xaaral ñu dem ñëw, ñu am yaakaar ne xëy na danañ ko jël. Ñu ñëw ne désolé, mënuñ koo jël. Ñu defal ko benn piqûre bu wàññi méttitam ndax seexam moo ko demandé. Ñu defal ko piqûre bi, ne leen léegi li ngeen di def mooy da ngeen di dem police centrale. Su ngeen demee ngeen wax leen cas bi, ndax ñoom ñoo mën a teg pression hôpital yi pour ñu jël ko. Ñu dem police, police yebal leen feneen. Ñu dem fa, ñu ne leen dem leen gendarmerie Kër Massar. Ba ñu dem ci autoroute bi la Ousseynou ñàkk bakkanam. Dama la nettali lee pour wan la Seydi Gassama luy liggéeyam. Yow man nga ne droit de l'homme, maanaam l'homme nga wax, nit ngay kaasal ay droit. Ñaata nit ñooy ñàkk seen bakkan fii ci Sénégal ci ay càgganteeg paj, ñu bañ leen a jël en charge, di leen wërloo ci hôpital yi? Seydou Gassama du ci ŋaa, du ci wax, moom ñi mu àndal. Waaye kañ la ñuy dégg Seydi Gassama? Mooy góor jigéen yi laal nañ leen. Kañ la ñuy dégg Seydi Gassama? Laal nañu lesbienne yi. Ku mel noonu laa ne gémmiñam dafa xasaw, muy tudd daara ak sëñ daara yi. Moom dafay yabaate. Waxoon naa ko ko dëgg-dëgg ne ko kuy yabaate ku mel ni Seydi Gassama Yàlla sàkk ko. Ndax mënoo fekk ñu Yonent bi wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Yow kooku noonu le buñ ko tegee bépp métital sa yoon nekku ci, buñ ko tegee bépp fitna sa yoon nekku ci. Nañu jël benn nitu diine teg ko coono. Imam Alioune Badara Ndao bi ñu ko jàppee, Seydou Gassama fan la nekkoon pour kaasal ko ay droit? Fan la nekkoon? Oustaz Taïb Socé bi ñu ko jàppee ci liñ ko jàppee, moo xam lu am la am lu amul, dama joxe exemple rek ci loolu. Fan la nekkoon pour kaasal ko ay droit? Doo dégg mu yëkkati kàddoom ngir ne imam bi wala oustaz bi wala sëriñ bi. Kañ lay wax droit de góor jigéen ñi, droit de lesbienne? Ku mel noonu dana toog naan waaw lii alerte la ci sëñ daara yi, xam ne ku ko fi defati ëllëg dinañ la teg daan. Moo taxoon ma wax ko ne ko na arrêté yi muy wax noonu. Ndax moom li nga xam ne moom la population bi gën a soxla. Waaw, xanaa ñi nekk Ndakaaru nii ñett fan, ñi nga xam ne ñoom ñooy S2, xañ leen ndox mu ñu naan, xañ leen ndox mu ñu sangoo, Xanaa waa Ndakaaru du ñuy ay lom? Seydou Gassama fan la nekkoon pour kaasal leen seen droit? Senelec gii nga xam ne mi ngi jël nit ñi xoj leen, facture yu mujj yi ñu indil population bi, ñëpp di jooy, Sénégal gépp àndandoo ne Senelec li mu leen teg métti na. Waaw, xanaa waa Sénégal du ñuy ay lom? Seydou Gassama fu mu nekk pour kaasal leen seen droit? Bu ñu yokkee carburant bi, fu mu nekk? Bu ñu yokkee diwlin, yokk ceeb, fu mu ne? Kenn du ko dégg. Xanaa ñooñu ñu teg loolu nekkuñ ay lom? Waaye kañ lañ koy dégg rek mooy waa Amnesty nee nañ ko jugal, mu jóg nekk seen surga di leen yuuxul ci rajo ak télé yi. Moo tax dañ ko war a ràññee, xam ne ko ñu abal bët la, du xool mukk lu dul fuñ ko xooloo. Léegi nag ñun ñoo war a am fayda, ndax dañ koy bàyyi mu continuer di insulter sëñ daara yi, wala dañ ko war a taxaw ne ko arrêté li nga xam ne yow yaa ngi koy def, xam nañu ñi la yónni. Koo xam ne ni ñi lay dundal mooy ñiy xeex góor jigéen ñi, ñiy défendre góor jigéen ñi, ngay lekk xaalisu ñiy défendre góor jigéen ñi, kooku mënoo waxal Yàlla, mënoo waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu jëm ci wàllu gu mel noonu da cee war a téye làmmiñam, waru cee wax.
Macha Allah. Waaw, léegi daanaka yegg nañ ci cappaandaw ga, mun a tàggatoo ci mbokku internet yi.
Waaw, jërëjëf, di leen sant yéen waa Dakar Actu, di leen gërëm. Li may jeexalee comme message rek mooy wax ni jullit ñëpp nañu àndandoo mànko pour taxawu suñu diine ji. Démb maa ngi créé benn page bu tudd Ànd Taxawu Daara Yi, na ci ñëpp bàyyi xel. Daara yi, ñun jullit ñi ñoo ko mën a taxaw, mais pas état bi. État bi dafa am nu ñu tënkee tënkin yoo xam ne ni dañagul, mooy lay lañ wax ne moom la ñu jiite. Tey bu ñu jëlee yenn xaalis yi dugal ko ci jumaa ak jàkka yi sax, danañ am problème ak ñeneen ci waa réew mi, ndax dañ naan leen loolu nekkul seen rôle. Kon ñan la nekk seen rôle? Mooy jullit ñi. Imam Alioune Badara Ndao joxe na benn xalaat, nañu seet nuñ ko jëmmalee, mooy vendredi bu nekk benn jullit 100 francs. Xanaa loolu méttiwul de, benn jullit bu nekk war na ko man. Suñ ko doxalee fii ak nangami at, lu ñu bëgg a taxawal ci ay daara mën nañ ko taxawal ba xale yi ñuy kaas ni ne ñu ngi ci mbedd yelwaan da dakk. Ñun ñoo mën a saafaraal sunu bopp li ñuy xasee, mais pas ñu toog di xaar état saafaraal, ndax dañ ñuy dimbale boole ko condition yoo xam ne ni condition yi ñuy teg àttanuñu ko. Kon nañu taxaw, su laajee ñu war a génnee sunu alal def ko ci daara yi, ñu génnee ko. Bëri na daara yu nekk Sénégal, te loolu mi ngi ci suñ bopp comme ay xalaat. Dem ca fa gën a reculer ci Sénégal, ci daara yoo xam ne ñu ngi ci ay gattax, di fanaan ci ay mbaar. Bu nawet jotee amuñu fu ñu tëdd. Bu nawet jotee ay mbaar la ñuy nekk yoo xam ne day senn, day taw. Ñu jéem a seet nuñ leen ko tabaxalee, mu nekk benn jéego, initiative la. Suñu dooree foofu ba mu nekk loo xam ne lu taxaw la, mën nañoo xëy ñun jullit ñi ñu tabaxal suñuy bopp ay université yoo xam ne nii képp ku nekk doomu jullit bëgg sa doom jàngi Alquranul Karim, du jar nga koy jëlee dëkk par dëkk, mais foo nekk ci goxu Sénégal yi am na fu sa doom mën a jàngee, nga xam ne lu néew ngay contribuer, donte benn 500 francs la, ñu fay ko ka leen di jàngal, seen doom yi jàng seen diine xam ko. Loolu c'est possible, mën na nekk. Mais loolu noonu le buñ ko xaar ci état. Waaye ñun jullit ñi, ñun doomu daara yi lay invité ñu xalaat ci, jëmmal ko, taxawal ko, fexe ba goxu Sénégal yi foo dem fekk fa daara, doomu jullit ñi jàng seen diine xam ko. Loolu laay jeexalee, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.